شربنا على ذكر الحبيب مدامة سكرنا بها من قبل أن يغلق الكلم.
Balaa ñu ubbi téléphone yi, am na benn laaj bu gàtt boobu dinaa la ko jëmale. Incha Allah, bu ko defee ñu ubbi téléphone yi, ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ñoom tam andi seen kàddu.
Defe naa li tax ma ne man ni mu ko dundee nag, moom la Cheikh Omar Fouti waxoon ci Rimaax, moom daf koo dund. Nee na ab sëriñ ndongo du ànd ak moom ngir dara lu mooy ngir xam ne kii waliyu Yàlla la, pour mu ommat ko yóbbu ko ci Yàlla, loolu rek la. Sëriñ bi nag gaayatu suufi mu ne Allah. Loolu moo tax mu ne fekk yaa ngi bëgg lu dul Yàlla, dangaa yaa ngi nelaw. Nee na bés boo yeewoo rek da nga xam ne Yàlla rek a dëgg te Yàlla rek a neex. Te moo la wax ne fa firru ilallahi. Mu ne nag fa firru ilallahi nag cax la, ndax Yàlla amul barab walis barab. Kon nag mooy demal jëm ci ku la tane ci sa jamono, ku pare ci yar boppam, nga ànd ak moom, dimbalanteeg moom jëm ci Yàlla.
Am na solo.
Daf ko daan misaalee al Abdu Salih ak Moussa ibn Imran. Loolu rek doy na misaal, ndaxte yonent bi la ñu ebal ci nit koo xam ne xamuñ sax daanaka nu mu tudd, mu ne ko hal attabiuka. Kon nag loolu moom lay wax. Mu ne nag xaayatu ba mooy jaam bi dem ba wóolu Yàlla, xàmme ko. Waaw, wax na wax yoo xam ne jamono loolu du mbóot. Nee na fatxu li mustalax bi ñuy wax fatxu bil maana suufi mu ak mawtu, ñoom rek ñoo ñaari bunt pour daje Yàlla. Nee na ku dee foog nga daje Yàlla. Booy dund nag fatxu moo la mën a dugal ci bunt bu tax nga daje Yàlla, maanaam ci yaqin ak maarifa. Waaw, mu ne nag fa nga koy xamee mooy Yàlla ubbi la nga dugg, maanaam xamal la nga jëf, nga xàmme ànd ak pays bi ak yar ak teggiin. Ñi nit ñi nag foog ne mbóot yu ñu nëbb la, fekk lii lañ lay woo nga xàmme Yàlla. Retenir bu baax baatab xàmme Yàlla. Waaw.
Alhamdulillah. Kon laaj bi mooy, xam nga tudd nga fii sànq yàgg Cheikh Moustapha, Baye Niass ak Rabitatul Alam Islami yi, mu di ndax moom dafa benn mooy nu ko Rabitatul Alam Islami jële woon d'abord.
Ah waaw.
Bu ñaar bi ma ñëw, bu ñaar bi mooy membre nu mu ci nekk woon membre daal.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla. Yal na ma Yàlla baal, mais fasal bihi xabiran. Ndaxte congrès bi ñu élire Baye ci rabita bi, ñetti nit ñoo ko fa représenté, man kenn ka la. Waaw, kenn ka di doomam Hadj Abdoulaye Niass ak mbokk mu ñu naan wax Habib Niang, mi ngi fi ba léegi. Dañu aj ba pare, bàyyi ànd ak wafdu Nigéria, rais wuzara ak amiru Kano, ñibbi bàyyi ñu fa. Congrès ba bañ koy def booba jamono moo ko laajoon. Boobu ku ñuy wax Malik Saoud moo doon buuru Saoudia. Ñu bëri foog nañ ne Faysal la ko créé, déedéet, Malik Saoud moo ko créé. Yàggut nag mu wàcc Saoud, Faysal ñëw ak kattanam ak macha Allah xelam, fexe ba mu jëm kanam. Malik Saoud ci boppam, bi ñu créé rabita bi 1962, moom moo ñëw def fa xutba gu gàtt, tabaarkàlla, ba pare bañ pare mu invité ñu reer, joxuñu 1 million de rial képp moo doon misanière rabita bi, pour rek kuy déglu xam ne maanaam li ñuy wax du léeb daal. Jotaay yooyu pour wóolu rek laa ci jublu. Waaw, mun naa yokk sax, ba ñu reeree ba buur bi bugg wax, man ñii bokk ci ñi fa gën nekk xale, man lañ proposé pour que ma waxal ñépp ñu fa teew ci congrès ba. Ma gàntalu, may leen ki ma àndal suma mag la ci at, di suma mag ci xam-xam. Lii sax Cheikh Abdoulaye sax xamul la ma tontu waa ji. Waaw, waa ji daf ma déy rek, ma déy ko, ñu dem ñu sant ko ku jóge woon Soudan, kooku jëf ko. Kon nag nañ ko jëlee mooy maanaam bi ñu congrès bi ñu defee congrès ba pare ci xasru ma abda bu màggat ba ci yoonu Minan, dañu élire al majlisu tasisi boo xam ne 36 membre képp lañoon booba. Ñii saoudiyin lañ, ñi ci des nag di ci alamul islam yi. Booba ci Afrique bàyyi ca bokkoon ak Ali Salafi bu Sumal ak Mouhamad Fall Bannani bu Mauritanie, ci li ma fàttaliku. Mu'tamar ba ku dut arab ku fa def conférence buñ mool gannaaw gi, man mii la Ak Abul A'la Mawdudi ak Abul Hasan Nadawi. Alors moo tax bi ñu demee bay tànn ku ñuy wax Alxaaj Amin Xuseyni, mufti Palestine bu yàgg ba te njëkk a nekk zaim Palestine, góor gu yéemu googu nekk raisul mu'tamar alam islami, ci ñi proposé bàyyi la bokk. Fekk nag ñi ko fa xam bëri lool ba mu jéggi dayo, ndax depuis Malik Abdou Aziz ma ngay aji di jaxasoo ak ñoom ba ci Saoud. Ah, léegi nag ñu jël ko, ñu ne Mouhamad Ben Ibrahim Al Cheikh te tête de liste, mooy mufti mamlaka, di nijaayu Faysal, di sëtu Cheikh Mouhamad Ibn Abdul Wahab, nga xam ne kon dawla la foofu.
Macha Allah.
Ñu teg ci Ahmadou Bello ndax rais wuzara la, teg ca bàyyi. Ma xam ne su bàyyi bu taxutoo nag ixtibaaraani yooyu, kon xëy na sax mooy nekk ci kaw. Waaw, mu nekk ca udwan, maanaam di membre majlis tasis yi bi nga xam ne mooy stade suprême bi tëral. Booba nag dañu war a daje ñaari yoon ci at. Ba mujj gi ñu ne daal 6 weer liggéey ci loo jar congrès kenn mënu ko, ñu nañ ñu daje benn yoon. Bëpp depuis mu nekk ci nag 62 boobu ba ci 73, ba ci 75 bi mu fa jógee, membre la boo xam ne nekku fa rek ci sharaf, dafa liggéey liggéey luñ nekk rek maga ca. Rabita bi lu ma sa wax rek def nañ ko ci bande yu mag yooyu. Mais ku ca dellu woon tey da nga gis ne ci ñi ci gën a sawar la bokk. Lu ne daf cay wax xalaatam, te xalaatam quelquefois du d'accord ak yenn xalaat ni, te maqam Ibrahima mooy misaal mi. Ndax bés ba muy wax ne d'accord ma ci, ñëpp a d'accordoon, ñi noppi ne duñ ko fi jëlee. Liggéey na fa lool lool, jiitu na fa sax commission générale bi doon préparé congrès 65 bi. Wax naa ko ci waxtaan yi mooy wax, bu passé woon dina passé ci.
Dégg la.
Waaw, noonu lañ ko jëlee woon. Nam fa nekkee woon mooy aalim bu nekk ci biir ulama yi. Léeg-léeg sax masala xew, ñu mu indi xàll ba. Masalan signalé nañ ñu gaa ñoom ña nga ci seen majlis, man booba du ma membre, muraafiq rek laa, léegi laa door doon membre. Ñu ne leen am na pakistanais yu doon ay ahmadiyin, maanaam qadiyaaniyin, ñu nga aéroport. Fekk at mooma parlement Pakistan dafa ne woon ku nekk qadiyaani yu pakistanais nga, mais nag pakistanais ci minorité bu dul jullit nga bokk. Mu néew leen doole loolu nag. Ñu ñëw nag, gaa yi werante, ñii war nañoo dugg ak waruñoo dugg. Bañ ko werante, bàyyi na nañ koy simplifier, yebal leen nit. Bu ñu leen laajee ñu gëm ne Sayyidina Muhammad mooy xaatimul ambiyaa wal mursalina, buñ ko iqraaree kenn mënu leen a aaye dugg Màkka. Suñ ko werantee nag, buñ ko weddee nag, kon fenloo nañ alquran, te ko fenloo alquran yéefar nga. Noonu lañ mujj def.
Jërëjëf.
Waaw.
Am na solo lool. Kon Abdoulaye Thioub, ñu bàyyi la nga ubbil ñu téléphone yi, xam naa ci kanam.
Waaye Tànn laaj yu am solo.
ñu def ko bu gàtt rek. Su ko defee bu ko gàttalee dina am solo ci ñi nga xam ne dañu bëgg a dellu fa sori. Jërëjëf.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Allo, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, Serigne Sall.
Waaw.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Balaa may wax dara, ñoo ngi gërëm sëñ Ben Bass Diagne. Di ñaan yal na Yàlla dolli ko dëgëral daal.
Allahumma amin.
Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi sant di kontaan bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Vraiment li ñu kontaan mënuñu ko wax sax.
Dëgg la.
Cheikh Barham moomu ñu di wax.
Waaw.
Yàgg naa bëgg a jot, maanaam dëkk bi daanaka wër naa téléphone am côté bu nekk, mais xaw ma, awma possibilité pour mën a xam fan laa koy téléphoné.
Waaw, mi ngi lay dégg.
Depuis keroog bi mu doon wax ci rajo ba itam, taxaw naa fa lu yàgg ba téléphoné, mais mënuma ko jot. Bon, amoon naa ay laj yoo xam ne.
Waaw.
Moom rek laa ci wóolu woon daal.
Waaw, mi ngi lay dégg.
Ci woon naa loolu, yàkkamti ko loolu, laaj ko, parce que tam moom loolu daal moo ma ci doy.
Waaw.
Bon, am na tax benn boo xam ne moom sëñ Moustapha Guèye laa koy laaj, mais xam naa ma jëm ci ba pare.
Waaw.
Bi ci njëkk, li may laaj mooy est-ce que.
Waaw.
Waa, xaaral ma, est-ce que turu Yàlla dina dofloo nit, maanaam turu Yàlla boo xam ne Yàlla lañ ciy woo?
Est-ce que turu Yàlla dina dofloo nit?
Waaw, dina dofloo nit.
Boobu mooy laaj bi jëm ci Cheikh Waaw.
Waaw, loolu mooy laaj bi njëkk bi. Ñaareel bi mooy, maanaam est-ce que sunna la, maanaam nit di woo Yàlla comme naan ko yaa Allah, yaa Allah, wala yaa Karim, yaa Karim, te doo ko wax ne ko yaa Xafaar jégal ma, yaa Rasaq warsagal ma, wala yooyu daal, waaye da nga ko tiim rek xëy suba ba ngoon naan ko yaa Salaam, yaa Rasaq, yaa Rasaq. Waaw. Ñetteel bi mooy, dafa am benn waay boo xam ne sëriñ la te borom xam-xam la, sama xarit la woon. Dafa ñëw ci man benn bis ne daf ma yéene jàmm, xam naa ne tam sonn na sax. Mu indil ma ay kayit, maanaam li ma wax sax tur ya dëgg-dëgg xawma ko, waaye yu demee ni yi ma bëgg a wax nii la. Yu mel ni ay wakka kajun, sama kajun, yu mel noonu la daal.
Wakka kajun, sama kajun.
Waaw, yu mel noonu la, xaw ma exactement ndax loolu la sax. Waaye yu mel noonu la.
Waaw.
Mu ne ma yii ku bëgg am alal ci nga koy amee, ku bëgg am martaba ci nga koy amee, ku bëgg a nekk wali yu daal ci yi nga koy amee, parce que mu ne ma wali yi amee wuñu seen wilaya ci wujulli ak or ma ak ci nafila, waaye ñu ngi ko amee ci yii. Mu ne ba ma ko waxee, ma ne ko man lii xawma ko ci sariya, xawma ko ci alxuraan ak sunna, te ndax mën nga ma tekki lii? Mu ne moom mënu ko tekki parce que xale la, waaye mag ñee ko mën a tekki.
Jërëjëf.
Waaw.
Kon
Mu ne ma loolu nag mag ñi yëpp ci loolu lañ jaar, mais loolu jaaxal na ma, ma bëggoon laaj. Xam naa ne Baye Barham moom lii wóolu naa ko ci trop daal.
Waaw, baax na. Kon balaa ñu lay tontu, ñu jël auditeur bi.
Waaw, d'accord.
Door laa tontu, dégg nga.
Allo.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaa professeur Sall.
Waa Cheikh Jibril.
Sang bi.
Maa ngi lay siyaare.
Ndax nu ko salika.
Mbeng.
Ma ni dañuy kontaan.
Alhamdulilah.
Di sant di ñaan. Wax dëgg Yàlla, mbir mi mu commencé ba naka ni xol yëpp sedd na ci jullit yi.
Alhamdulilah.
Ndax jullit moom genn la. Lépp almustamadana min alquran wa sunna.
Dëgg la.
Ñaare rek bi am. Ca fa tubaarkàlla. Laaj ci dangay laaj rafet na.
Alhamdulilah.
Ñu lay tontu fa tubaarkàlla, Barham rafetal na. Sëñ Moustapha rafetal na.
Barham.
Waaw.
Ci laaj yooyu nga jot a jot.
Waaw, laaj yi ci gépp gàttal. Laaj bu njëkk bi mooy ndax nit tudd Yàlla mën na ko dofloo? Ah, déedéet, tudd Yàlla moom warul mën dofloo nit, ndax tudd Yàlla moom Yàlla ko santaane, tudd leen mu bu bari te bari Yàlla amul fu mu yem, mooy nga tudd ko te bu ko fàtte, topp ko te bu ko mooy tudd gu mat ga, mooy ragal Yàlla gu mat ga. Nit nag bu fekkee ne tudd Yàlla nekkatul bil asmail xusna, mooy turu Yàlla yi nga xam ne mi ngi ci biir alquran. Yàlla ne walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha wa daru alladina yulxiduuna fi asmaihi. 90 melo yooyu, tur yooyu ak juróom-ñeent, yonent ne 100 bu manqué benn. Bu fekkee ne yooyu la, wala nag tasbihaat yeeg tur yi nga xam ne yu bokkut ak yooyu tey turu Yàlla ci sunna, ku koy tudd ngir jaamu Yàlla, ngir jege Yàlla, wala ngir xarat bu dagan bu ne, warul mën def loo nit. Waaye nag bu fekkee ne laaj ak ñetteel gi moom moo indi problème bi, nga xam ne am na mbind yuñ la jox ne la lii ay turu Yàlla la, foofu laay emagum bu njëkk. Loolee boo ca nekkee ci condition yañ la koy waxee, kookee di ut ci yow nga topp ko wala nga jox ko alal, kooku moom mën naa def loo nit, ndax moom dof moom xeet la ci feebar yi rek. Waaw, lu bokk rek dafa gidde sax. Moo tax bul jàpp mukk ne tudd Yàlla mun naa def loo nit, ndax tudd Yàlla dina faj sax dof, dégg nga. Waaye nag laaj gu ñaareel gi moom dafa mel ni cliché la boo xam ne mi ngi wër fu bari léegi.
Ci dëkku arab yi sax di wax na ndax nit mun naa nekk naan yaa Allah, ya Allah, ya Allah, di ko répété rek noonu. Yow da nga war a wax Yàlla balu, yow mi bale baal ma, yow mi yërëm yërëm ma. Kooku defe naa ne laaj na tey, ndaxte ñu bëri ñaari boo leen dégloo fi mu ne ñi lay tere yooyu dafa mel dañuy fàtte ne Yàlla Yàlla la, nit nit la, te dara Yàlla du daray nit. Am na ko ko misaal ka naan ñëwoon ci kanam kilifa rek di ko oo te doo ko wax dara, kooku nit la. Moo tax comme nit la, bu ko niralee ak Yàlla, Yàlla moo ne fazkurullaha zikran kasiran wal kasiru inda Allahi moo ëpp kasir inda naas. Nirale gi laa nanguwul, ndax amul benn kilifa bu nangu ngay sujjóot ci kanamam, di sëmp sa ji ci kanamam, ah, di lamboo ay malaan, ñaari malaan, mel ni ko xarmal ci kanamam. Kon nag buñ nirale Yàlla ak mbindeef, Yàlla nee na koo xam ne sama tudduma moo la soxlaal waris nga ñaan ma. C'est-à-dire buñ ko appliqué woon ci laaj gi, koo xam ne Allah ya Allah ya Allah moo la soxlaa walis ixfir li, nee na aataytuhu afdala ma uti saailin. Ku sëgg ci man di ma tudd rek ba jotoo maa ñaan sa soxla, dinaa la jox lu gën la may jox ña may ñaan. Waaw, dama bëggoon daal werante yi buñ ko dugal moom ci lépp lu aju ci Yàlla ak meloom yi. C'est parce que Yàlla Yàlla la, nit nit la. Moo santaane nañ ko tudd te waxul tuddal lii, bul tuddal lii. Bil aks, Yàlla sax am na benn xadis boo xam ne yonent Yàlla Muhammad wax na ci loo xam ne man dama ca déggee mooy ndekki bés penc amul date fixe. Bés penc amul date fixe. Nee na laa taqumu saa wa fi l ardi aw wa fi nnaasi man yaqulu Allah Allah. Tant que nit ñaa ngi wax Allah Allah rek, ñi ngi tudd Yàlla rek, bés penc du taxaw. Bés muñ demee nag ba kenn tuddatul Yàlla, ñooñee Yàlla duñ jaralati Yàlla muy mu di fi bàyyi kawnu bi. Kon nag waxal ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, lu la neex, waaye na nga ci jublu Yàlla képp képp képp. Tarkibaat yooyu nag suñu élimaanu ngir Malik Ibnu Anas, nga xam ne mooy imaamu ahli sunna, amul werante, ndax mooy imaamu daari hijrati, mooy alimul madinati. Nee na benn waaye woon na ko ay laaj na ko ci ay tarkibaat yoo xam ne lu ñu war a jàng la te xamuñ lu muy firi ci arab, mu ne ko bàyyi ko, bu ko jël. Wa maa yudrika laallahu kufrun. Waaw, bul ko jël ndax xamoo waa ji Yàlla lay tagg, xamoo xirim lay tagg, xamoo jinne lay tagg. Waaw, dee leen sikkar lu leer, wala bu leerul nga laaj waaja mu firi la ko. Su fekkee ne ab chiffre la ñuy nëbb ba def ko ay xaraf, laaj ko chiffre yooyu lu mu représenté, ndax Alxuraan yépp boo jàngoon képp rek te sikkaroo benn tur, Alxuraan ñaan la. Boo jàqee ne pat waxoo Yàlla dara, ñaan la. Aman yujibul mutarra ida daa. Kon nag jarul ngay dugg ci ay xuyub yoo xam ne mënoo ko contrôler. Waaw, xam naa ne am na ay tarkibaat yoo xam ne ña ko xam ñoom xam nañ ko, mais nag loo xamul bu ci dugg.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Cheikh Moustapha.
Waaw, Oustaz Sall, xam nga man li ma bëgg a wax rek ci li Oustaz doon wax léegi, noonu mu waa ji wax ay baat yoo xam ne nee nañu boo bëggee nekk waliyu da nga koy wax, ndax nit ñi ci loolu lañ nekkee waliyu. Loolu laa bëgg a wax rek tuuti ne waliyu sax mooy lan, dañu waroon a seet waliyu kan moo ñuy wax kii mooy waliyu. Alquran moo ñu koy wax wala xadis? Te alquran mu ngi ñuy wax ne waliyu mooy ku ragal Yàlla. Kon kay boo bëggee nekk waliyu jarul ngay wuti ay tur yoo xam ak yoo xamul. Soo bëggee nekk waliyu da ngay ragal Yàlla. Boo amee taqwa, sifatu taqwa nekk ci yow qawlan wa fi'lan rek, nekk nga waliyu, ndax in awliyaahu illa almuttaquun la alquran wax. Kon nag maa ngi koy bëgg a xamal rek ne wut ay tur yoo xam wala yoo xamul lu muy tekki, naan la ak wilaaya la, ci la diw jaaroon ba nekk waliyu, ku ko wax ne diw moomu sax waliyu la. Waliyu mooy ku ragal Yàlla rek. Kon ku gën a ragal Yàlla moo gën a nekk ci degré bi gën a kawe ci ak wilaaya. Kon nag kuy wut ak wilaaya, góorgóorlul ragalal Yàlla. Comme gëm Yàlla day dolleeku ci def lu baax, day wàññeeku ci càggante. Kon da ngay bàyyi càggante ga, góorgóorlu ba ragal Yàlla feeñ ci yow, ba doo def yi ñuy tere, wala boo ko defee ci njuumte da gaaw koo dabaatal ba yi ñu digle nga def ci yi nga mën yépp, te éene ja sell ngir Yàlla. Su boobaa da nga am taqwa. Boo amee taqwa rek wala yu nga, ndax in awliyaahu ilal muttaqun.
Jërëjëf, ñu jël ki ci ligne bi.
Boobu nag ci mbirum julli la.
Waaw, mbirum julli.
Maanaam Waaw, al masbuq, ku ñu raw ci julli.
Waaw.
Léegi nga ñëw fekk élimaan commencé julli ba am benn rakka. Yow nga ànd ak moom mu pare, élimaan seulement, yow ngay àggali. Léegi keneen koo xam ne moom itam masbuq la woon, est-ce que mën na ñëw topp sa kaw?
Waaw, ma ne.
Waaw.
Léegi suñuy jeexal.
Waaw.
Dina la tontu ci laaj boobu, dégg nga?
Waaw, d'accord.
Incha allah.
Beneen bi.
Noté na ko, waaw, beneen bi.
Beneen bi des na moom itam, boobu Cheikh Barham la. Maanaam dama dégg benn waay mu ne ma Cheikh Barham dafa ànd ak Baye Niass radiyallahu anhu. Ba ñu wàcc ci benn dëkk tubaab. Fekk Baye Niass mënul wax ak ñooñu. Waaye Barham itam jàngutoon langue boobu. Mu ne Baye def ne ko waxal rek, mu commencé wax langue tubaab boobu. Ma doon laaj loolu ndax am na Barham.
Loolu moom mi ngi lay dégg.
Waaw, voilà. Jazakallah xayran. Ne ko daal kontaan naa ci moom trop, bëgg naa ko trop trop trop, bëggoon naa itam xam fan laa ko mën a xamee daal adresse am.
Yàlla baax na.
Maanaam moom rek moo ma doy daanaka xam-xam yu bëri daal.
Waaw, balaa mu lay tontu ñu jël ko ci ligne bi, dégg nga? Lee mu tontu la. Allo.
Ni ñu sonnee woon ci jàng ak jàngale. Parce que ci jàng ak jàngale ci la ñu mën a tabaxee réew. Léegi biñ ci sonnee lool, ñàkkoon nañ ci ndimbal nag, métti woon na trop, ñàkkoon nañ ci ndimbal, waaye réussir woon nañ ci lu bëri. Léegi tey bu ma seetloo maanaam ñun Occident bi fi mu ne nii, bu ñu waxee Sénégal dañ naan Sénégal am na ñaari pouvoir yu am doole yu fa nekk. Bu ñu laajee ban ak ban la, dañ naan pouvoir bi état bi yore ak bi marabu yi yore. Ndax marabu yi mbooloo yi topp nañ leen trop fi ñu toll nii. Léegi nag bi leen mbooloo yi toppee te ñoom ci l'islam la ñuy waxee, yaakaar naa war nañu dimbali l'islam di proposer maanaam, parce que gis nañ fi bu yàggut benn proposition boo xam ne ñoom lañ ko soumettre woon, mooy waa Banque mondiale, ñoom lañ ko waxoon ba ñu woo fi imam yi, ñoom ñoo dem signé ji ko. Donc bu ñu tenir compte ci ñoom noonu, ñoom it war dañoo tenir compte ci l'islam bi ak ci njaboot gi. Maanaam di dimbandiku maanaam ci enseignement, parce que am na ko fi doon laajte léegi, yaakaar naa loolu ñàkk jàng bokk na ci. Maanaam tur yooyu ñu ko jox yi mujjee wax naan ay tur Yàlla ñu koy wirdoo, loola yooyu moom nekku ci alquran, gis nga ko ci sunna. Yaakaar naa bu fekkoon ne jàng bi yaatu na loolu, yu mel noonu kenn dootu ci nax nit ñi, te bëri na ci dëkk bi. Parce que am na ñu fi tey dof yore ay kurus ba dof, ñu ne dañoo dof, ñu naan tur Yàlla du tur Yàlla, tur yu mel noonu rek la ñu ci ëpp. Léegi nag dama doon wax rek nag ci wax bu rafet, xaw ma ndax jum naam déet. Bu fekkee ne ñoom am nañ pouvoir bu toll ni européen ngi leen di considérer léegi, ba buñ bëggee benn projet fii jàll ci dëkk bi, fekk nañ laaj seen ay signature ak seen accord, ñoom itam ñu joxe ay proposition ci enseignement bi. Par exemple comme dañ ne enseignement général, ñu ne léegi kon biir enseignement général lañ fa dugal tuuti fiqh, tuuti diine pour élèves yi fay jàngee, parce que léegi soxla woon nañ ko. Man je suis jeune, j'évolue avec des jeunes, am na ay jeunes yu may dundandool, xam naa ne soxla woon nañ ko, waaye jamono yi ñuy jàngee ci école ba manqué na fa. Te bu ma seetloo aussi enseignement arabe bi, waxuma pour maanaam défendre cause dara, non non non, mais damay wax pour diine l'islam rek. Ah, enseignement arabe fi mu ne nii, li mu am bu mënut am statut, mu mën a am considération bu toll ni suñ doom yi mën a jàng tuuti. Parce que kilifa gii ñuy waxtaanee tey, gis nga ni mu solo ci jàngale ak jàngale. Tey ñuy wax ñëpp, maanaam ku ci wax bala ngaa jeexal da nga indi jàng ak jàngale. Moussa Gueye waa jàng téléphone léegi naan ko namoon nañ la, jàng ak jàngale lañ ko nammee. Ibrahima Diop su waxee ñëpp kontaan, jàng ak jàngale. Tey ñëpp a ngi leen di téléphoné. Yow Ibrahima nee na bi mu wàccee këram am na koo téléphone di ko wax. Moussa Gueye su ñëwee dana fekk ay téléphone, ci jàng ak jàngale lañ koy waxee. Donc ñi ngànk diine ji nañu dimbalee def effort. Et puis maa ngi laaj Baram su fekkee mën na ma ci waxtaanal tuuti, moom Oustaz Ibrahima Mahmoud, moom Moustapha yëpp.
Incha allah.
Ñu wax ci maanaam nu ñu mën a def ak lu tax islam bi tardé ci Sénégal, parce que on est aussi 95% musulmans, il faut pas oublier ça aussi, dans un pays laïque, parce que laïque islam, alquran moo ko njëkk reconnaître, la laïcité. Donc bu fekkee mën nañ ci waxtaan tuuti.
Jërëjëf.
Ñu dimbali ñu ci, dolli ñu ci, ñu ngi ñaan dolleeku. Waaw, am na nag ku la bëgg a laaj tuuti, nga baal ma jox la ko.
Waaw kay.
Allo.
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 Waaw, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla.
Ana Seydou Barham?
Mi ngi lay dégg.
Ak Seydou Moustapha Guèye.
Moom tam mi ngi lay dégg.
Maa ngi téléphoné fii ci Rufisque.
Waaw, dëgg la.
Man taalibe Baye laa. Maa ngi fàttaliku ne en 1956 laa jàpp wird bi. Man taalibe El Hadj Abdoulaye Niass, El Hadj Abdallah Sakho ci Boghé, Mauritanie. Maa ngi rappelé wu bi muy duggee ñu ni il faut que ñu tarbiyu. Bi nga xamee ni affaire bi dugg na ci Fuuta, nit ñi di tarbiyu, ñu àgg ci benn xaal bi nga xam ni ba ñëpp ni leen ni Baye day wone Yàlla. Nit ñi, dama bëggoon daal gàttal.
Waaw.
Pour wax El Hadj Barham mu wax ñu tuuti ci affaire u tarbiyu. Parce que talibé Baye, lu ko caractérisé ak différencier ci yeneen talibé tijaan yi, c'est que ñoom dañoo def tarbiyu.
Dëgg la.
Waaw, tarbiyu bi nag dama bëggoon Seyd Barham mu wax ñu ci tuuti.
Incha allah.
Incha allah. Waaw.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, ñu ñëw kon ci tontu laaj yi fi jot a wàcc. Tàggoo ak yéen ci tàggoo bopp taabal ji mooy jeex rek, waaye du tee Waxtaan yi nga xam ne ñu ngi fi woon, ñu continuer ko ba 6 heures di jot, incha Allah subhanahu wa taala. Kon Cheikh Ibrahim.
Masbuq.
Ah, tafaddal. Waaw, kon ñu ñëw ci salaatul masbuq. Defe naa Cheikh Moustapha dégg nga laaj bi.
Génn na daayira bi waaye xam-xam la.
Ah, bismillah.
Dëgg la, comme ni ko sama oustaz Ibrahima Mahmoud waxee léegi, xëy na sax waa ji génn na daayira bi ñu doon waxee, waaye comme diine la rek, diine la, comme jàng ak jàngale la, moom dara du ci wees. Nit ki bu fekkee dañ ko raw ci ak julli, mu ñëw dabee ci julli gi, xam nga bata ilimaan sëlmalee, moom mu wéy di mottali. Anam ga muy mottalee itam mooy lañ ko rawee woon mu war koo indi. La fa ilimaan jàngoon moom mu jàngee ko noona, comme ni Ibnu Ashir waxee léegi rek: in sallama al imaamu qaama qaadiyan aqwalahu wa fi lfiaali baniya. Bu sëlmalee mu taxaw di fay waxi ilimaan, mooy rakk bañ la rawee, la fa ilimaan jàngoon lu mel noona nga fay jàng. Dugul même saar ya, waaye buy fatiha ku saar, fatiha ku saar ngay jàng, loolu mooy nga fay wax ya. Su ko biraloon da nga koy biral, loolu mooy nga fay wax ya. Wa fil fiaali baniya mooy fi ñu sëlmalee nga lim say rakkaanum toll, su manqué lim war a am nga yokk ca yu koy mottali, loolu wa fil fiaali baniya. Léegi nag bu ilimaan sëlmalee nga jóg di mottali, am keneen ku mel ni yow, moo xam yéen a yem luñ leen rawee wala yemu leen luñ leen rawee, moom it mu jóg di mottali. Bu kenn ci yéen royee morom ma, julleem day yàqu. Wa man iqtada bi gayri imaamihi batalat salaatuhu. Ku roy ci ku dul sa ilimaan rek, sa julli yàqu na.
Jërëjëf Cheikh Barham.
Alhamdulilah, defe naa qissa bi mbokk mi junju, Baye Niass ak taalibeem bi ak dëkk tubaab ak yooyu, déedéet, ak qissa bi ni la demee. 1963 Baye dañ ko invité woon, Baye Niass dañ ko invité woon Chine. Ba muy dem ba Chine nag, dem nañ ba Chine, visite bu am njëriñ, bu bari ay tajaarib. Ki nekk li nag dafa bind ci astéere bu muy bind kéemtaani Baye, nee na jazakallahu xeyran, mu ne dañ egg Chine, chinois yi ñuy teeru daal di def benn discours bu ñu welcome Baye. Mu ne Baye daal di may okk nii ci tànkam rek, ma daal di tëccët benn xutba ci loxoy chinois ju fasaa, muy karaama. Li may wax mbokk moomu mooy Baye Yàlla may na ko karaama yu bare. Yoon woowu sax am na ci ay karaama yoo xam ne man mi ko fekkee waxuma ko moo tax xamu ko. Waaye nag loolu mu wax moom soxlawutoon karaama, ndax karaama dafay ñëw pour dara. Dañu egg Chine, fekk chinois yi laajte nañ ko, xam ne Baye mi ngi ànd ak ñaari nit, ñett rek la ñoon. Kii dégg na arab, kii français rek la dégg. Ñu moo tax ñu fekk fa ñaari interprète, kenn ko tudd Luqmaan, keneen ka tudd neneen. Luqmaan moo déggoon arab, jàngi Azhar, mooy jëlee ci chinois indi ci arab, jëlee ci arab indi ci chinois. Kooku maag Baye la woon, maanaam Baye man. Kii keneen ki français lay jëlee indi ci chinois pour ki ñu àndatoon te moom déggul arab, El Hadj Souleymane Kane. Chinois yi dañoo organiser comme nag noonu la mbir ma organiser leeree ko, jarutoon karaama. Moo tax Baye mi nga xam ne bëri na karaama wanewul ci foofu karaama moom. Ku ko jàngoon na nga ko wéral, waaw.
Jërëjëf.
Waaw. Mbokk mi taalibe Serigne Ibrahima Sall bi, ñun itam ñu ngi koy ndokkeel, ndax Serigne Ibrahima liggéeyam rafet na, ñëpp a ngi koy rafetlu.
Jërëjëf. Kon defe naa mel na ni agsi nañ fi nga xam ne fi la ñuy tëjee jataayu taabal ji. Su ko defee xanaa ma jox al oustaz Moustapha Guèye mu tàggatoo, incha Allah, mu noppee ñu jàll ci keneen. Cheikh Moustapha.
Waaw, oustaz Sall, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Tidiane Bitèye. Maa ngi gërëm itam sama oustaz Ibrahima Mahmoud Diop. Xanaa rek di wax mbokku taalibe yi ak di wax mbokku jullit yi ne suñu waxtaanee ku mel ni fadilat cheikh al islam Alxaaji Ibrahima Niass, yendu ci ay doomi soxna, def ci ay gëstu yu mel ni ku ci nekk joxe ci ay seede yu mu dund, yu mu xam, yu mu liir. Loola njëriñ la daal moo di ne xanaa ñemeloo ak encouragé doomi soxna yi ñu roy ci loolu, ñu def lu mel noonu, ñu góor góorlu, ñu jaar ci li nga xam ne moo di yoonu njub. Nañ jaar ci yoonu njub tey jàng tey jàngale. Danaay faral di wax ne pexe yu bees yi léegi la xew, waaye li fi amoon kay mooy jàng rek ak jàngale.
Daara joo dem ñi ngay jàng ak jàngale, gindi nit ña, xamal leen seen diine, xamal leen alquran, xamal leen fiq, xamal leen hadis. Léegi nag la pexe yu bees yi xew, nga xam ne léegi bon nit ñi dañuy ànd rek, ànd goo xam ne daanaka sot sotloo la ak far farloo ak féetee, waaye duhul àndu xam-xam. Àndu xam-xam nag la ñu war a encouragé nit ñi jëm leen ci jubloo. Koy àndal na nekk koo xam ne soo ko gisee mu fàttalil la Yàlla, fàttalil la sa diine, fàttalil la xam-xam.
لها البدر كأس، لها البدر كأس، وهي شمس يضيرها هلال، وكم يبدو إذا مزج النجم.